Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la àjjuma 14 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru décembre ci atum 2025. 14 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub àjjuma ji li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alquran ne: moo ndax xanaa xamoo ne Yàlla moo moom nguur asamaan si ak suuf si, mooy digal ay jaamam lu ko soob, di leen tere lu ko soob, di leen saxalal ci shari'am lu ko soob, di ca folli lu ko soob, te dee di leen ñeel ginnaaw Yàlla kenn kuy féetewoo seeni mbir mbaa mu leen di dimbali ci di leen jañal seeni lor. Suuratul Baqara, aaya 107.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen ab néew rombee na ngeen jug, te képp koo xam ne gunge na ko ci yéen bu mu toog lu dul ne dañoo teg néew bi ci suuf. Xadis bi An-Nasaa'i génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytumul janaza fa quumu, fa man tabi'aha fala yaqut xatta tuuda. Axrajahu Nasaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h59, 5 waxtu yu tegal 59. Tisbaar 13h23, benn waxtu wu tegal 23. Tàkkusaan 16h23, ñeenti waxtu yu tegal 23. Timis 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 19h51, 7 waxtu yu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h14, 7 waxtu yu tegal 14. Di so 18h36, 6 waxtu yu tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.